Soo fàttalikoo ni soo jeexee. Fàttewuma la bu ma fàtte, man bàyyiwuma la bu ma bàyyi. Obe obe dellul si man, ni soo seetloo, ni soo fàttalikoo, ni soo jeexee.
Ay waay.
Li ki xarit mooy
Com noo ëpp na.
ci sa bànneex di bànneexam.
Ankay loolu xarit bu baax a koy def.
Li ki xarit mooy
Com waay ëpp na.
ci sa naqar di naqaram.
Ay waay ëpp na.
Li ki xarit mooy soo leen amee bànneex yéene bokk ree, soo leen amee mettit yaay yéene bokk mettit. Ànd daal ba ci gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax.
Nga baax kooku xarit bu baax la ba tey. Xarit bu baax ay def loolu. Cam waay mais xarit yi méchant yi ëpp na.
Fexeel
Ay san waay.
ba bu noon xam sa tiis dem di la waxtaane.
Déedéet. Ëpp na. Ay cam waay ëpp na.
Fexeel ba bu noon xam sa tiis dem di la waxtaane.
Ah cam waay.
Mu ñëw lu la dal yàlla day nattu jaam, ko su muñ lu ko dal yàlla wan ko wan wa du juum.
Aha kay.
Sama daanaan sama daanaano Seydou nangu naa la Bakary Daraman.
Bakary Adam. Ay waay cam.
Fàttewuma la bu ma fàtte,
Ay waay ëpp na.
man bàyyiwuma la bu ma bàyyi.
Ay waay li ci xarit waay.
Obi obi dellul si man, ni soo seetloo, ni soo fàttalikoo, ni soo jeexee.
Ma fi dugg gaal
Gani ay waay ëpp na.
jëm Rosso,
Moom la.
ñi di baraxoo mënaan leen yuusoo, gaal yi joowoo ñi di ñoosoo,
Ah
jigéen ñi meesoo
ngani
mënaan leen yuusoo, si waaye mën a show.
cam. Ah
Li ki xarit mooy
ay waay li ci xarit day mel ni Yusuf Mbay Géey.
ci sa bànneex di bànneexam.
Comme Yusuf Mbay Géey la war a mel.
Li ki xarit
Ay waay wuy sama ndey.
mooy ki sab naqar di naqaram.
Du xaritu tey de ëpp na. Ay
Li ki xarit mooy soo leen amee bànneex yéene bokk ree, soo leen amee mettit yaay yéene bokk mettit. Ànd daal ba ca gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax.
boo koy xarit bu baax waaye.
Ne waaw waaw ku la waayoo nga mën waay. Ndey Xadi danga baax ñang baalo sama waay nga.
Cam
Say ko def daal du ñu bëgg.
kamaga ñëw na
Fii la su dul fii di fee, nan ko laaj. Suñ ko defee duñu jum kat. Nan ko laaj ndaanaan, yow lu la neex ngay demee, ndaanaan ay sa ñu wéy.
Man fàttewuma la ma fàtte, bàyyiwuma la ma bàyyi. Obi obi dellu si man, ni soo seetloo, ni soo fàttalikoo, ni soo jeexee tungu. Fàttewuma la ma fàtte, bàyyiwuma la ma bàyyi. Obi obi dellu si man, ni soo seetloo, ni soo fàttalikoo. Ndey Xadi yaa ngi gaañ, yaa ngi ñëw soo, yaa ngi gaañ, yaa ngi ñëw soo ñang baalo.
Asalaamualeykum to you sama gañi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak seen sant, neen leen welcome to my YouTube channel called Hadi Tipo. Di leen seet rek ku si nekk nan nga toogee, nan nga taxawee ak nan nga jonko ne état yi. Damay laajte bay laajte nan ngeen taanoo mbaa noo leen sësoo e bébé yu ndaw yi, di leen laaj ba tey rek noo leen jiwtoo. Ankay dajaa am solo lool sax de. Di leen wax rek ne su fekkee ne li may def nii, muy cancite gi, muy togg yi, muy yeneen ak yeneen ak yeneen ak waxtaan yu neex yi, bu leen ittalee rek gaa ñi, maa ngi leen di ñaan ngeen dem subscribe suma YouTube channel bi, te bu leen fàttee bës tamit li nga xam ne mooy bel bi sonné saa yu ma duggee indi dara. Yii may indi nag temps yi mooy lu neex sax. Fan yëpp maa ngi indi yi nga xam ne rek mooy stress gi, nattu gi dal askan bi, nattu gi nga xam ne moom la nit ñi dunda, dunda bu métti bi. Fan yëpp moom lay indi, waaye tey war nañ cee mun a boole beneen bi nga xam ne mooy yàqal ñëpp nag, ñu di ko wooyee lan, ñu ne xarit. Mais emuma ci xarit rek temps yii de, damaa ñëw ne xaritu diaspora bi, parce que xarit am na, mais xaritu diaspora bi yi daa am samay tipos ci wàllu côté bu góor, xaritu diaspora bi am na, waaye wàllu côté bu jigéen it xaritu diaspora bi daa am. Ma ñëw nag tey pour firil leen rek lii nga xam ne mooy xaritu diaspora bi, parce que ñoo garaaw, dañoo garaaw samay tipos. Man mi ko dund, samay xarit yu ko dund, samay mbokk yu ko dund, samay am di jàmm yu ko dund, ñoom ñëpp ba tey ñu ngi leen di wooyee rek ci lim gën a ëpp nag, ñu naan ko xaritu diaspora ak mbokku diaspora bi. Ñaari côté ñoo am. Ndik léegi-léegi mu nekk sa xarit, fekk sa mbokk la, nga di ko wooyee ne sa mbokk la ankay, waaye mbokk bi day dem ba ni ngeen def nii ngeen dendoo, mu ñëw nekk sax sa xarit. Boobu yi dafa am. Am na bi nga xam ne xarit la, muy xarit rek, bokku leen dara ba tey. Am na mbokk mi nga xam ne mbokk kese la, xarit demu fa sax, mais mbokk gi ngeen lal, boobu it daa am ba tey. Ñu ñëwati ñu am bi nga xam ne sax mooy mbokki jabar, nga am sa jabar, ay mbokkam dañuy dem ba sësoog yow, mu nekk sa xarit. Ñu dem ba am li nga xam ne mooy sa jëkkër, ay mbokkam dañuy dem ba sësoog yow, mu nekk sa xarit. Mais tipos tey nag ma ñëw nar la ne firil nag lu ci bari, parce que li ëpp ci biir xarit lépp ak mbokk li ma leen fir defaral yépp indil leen ko, oraate moo ci ëpp. Waaye loolu ci suñ askan, ñun ci suñ askan mën naa wax ne fa la ëppee. Du ma ne amul ci tubaab de, mais suñu askan la ëppee ba tey ñu di ko wooyee lan, sama waay. Boo leen bàyyee xel lii ma leen tuddal yépp, mbokk mi, mbokki jabar, mbokki jëkkër, xarit bi nga xam muy liggéeyukaay ba, xarit bi nga xam muy sa dëkkandoor, xarit bi nga xam sax si kaw rek da ngeen tasee rek ngeen bëggante, lii yépp li ko lal yépp ñi koy wooyee sama waay. Mais nag waaye li ci ëpp lépp nañ ne 95%, man duma d'accord mukk ne 90%, duma d'accord ne 80% du wàcc sax, déedéet, 90% du wàcc, duma ko d'accord. Waaye damay ne xarit am na ba tey, waaye nañ ne 90% ba dem ci 100%, 10% rek lañ ci am li nga xam ne loolu moo dëggu, ñi koy waaye sama waay ba tey. Samay tipos, kan mooy sa xarit? Sa xarit mooy ki nga xam ne boo jooyee mu jooy, te ay rongoñam ba tey du rot, parce que du bëgg nga gis ay rongoñam, waaye mu ngi lay jooyal, ko koy sa xarit. Kan mooy sa xarit? Mooy ki nga xam ne boo ñàkkee, laa wax de, yow ci sa bopp dina la sutural, jox la li nga xam ne loolu ngay yëkkati ko te kenn du yëg. Kooku mooy sa xarit. Kan mooy sa xarit ba tey? Ñu ne ki nga xam ne wallahi al azim, yow bañal na la sa lii nga xam ne mooy sa tawte, Ndig saa yu nekk bëgg na li lay iir ba nga xam ne yow kenn du gis ne dangaa tawte, kookoy sa xarit. Ma ñëw di leen ko firal nag ndanka ndanka. Xarit dafa bari lu mu ëmb ba tey ñu jëlee ko rek ne mooy li ma leen wax ne leen sama waay. Dal na ci sa mbokk, dal na ci sa mbokku jëkkër, dal na ci sa mbokku jabar, dal na ci ki nga xam ne xarit yaa ma neex la ba tey yépp ñu di ko wooyee sa xarit. Li ëpp ci ñoom yépp, 90% yépp ay oraate mooy ñëw. Kii nga xam ne mooy sa waay, wallaahi di nga wax ak moom ci kàddu, mu dem nelawee ko, te ki ko gën a jege ci biir kër gi du yëg sax ne wax nag yow ci ay kàddu, taa waxaluloo ko sa bopp ci biti, koo koy sa waay ba tey. Li ëpp ci suñu askan bi, lépp loo leen yendal ngeen wax ko ci ab xarit, na lay wóor ne du xaar ba guddi sax, balaa jant si sox du ko xaar, booy teg woona keneen ki nga xam ne moom it kooku lay wooyee xaritam. Sa xarit saa yu nekk day koy bàyyi xel, sa waay saa yu nekk day koy bàyyi xel, ndig am na waay, waayam am na waay. Sa xarit am na xarit, xaritam boobu am na xarit. Yaa xam ndax ci sa yaay la ba tey, sa waay la, sa xarit la, ndig lépp lu la sa xarit bi wax rek dem nga ebbali ji kooku. Yaa xam ni ca sa papa la ba tey it, lépp lu la xarit bi wax rek wax nga ko ko. Ñuy raamee di dem ba sës nag ci xarit yi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee ba tey xarit yaa ma neex, ñu di leen wooyee xaritu diaspora bi. Kon ngeen gis ne li xarit ëmb dafa bari. Nit di nga bokk ak moom ndey ak baay mu doon sa xarit, dañ koy faral di wax. Léegi-léegi nga dégg ñu ne la maa mooma bokk de, ñoo bokk ndey mbaam ñoo bokk baay, waaye sama xarit la. Ankay nit ñu bari seen xarit yi fektew nañ leen ci naaj bi, waaye ba ñu amee ker dañoo jàmb. Ñu bari xam nga mooy loolu, mooy sa xarit yow xeexal na la, xulooyal na la, defal na la lu nekk, mais ba nga demee ba taxawal sa bopp dangaa fàtte woon ne am nga ko. Nga commencé di mënal sa bopp, nga fàtte woon ne am nga ko, commencé di ko or. Ñu bari seeni xarit dañ leen or ci wax, ci kàddu, ci jëfin. Waaw, ba ñu ci boole sax ay sëriñtu. Ñenn ñu bari tey seen xarit yi tas nañ seen kër yi, tas nañ ko ci mbokk muy sa diggante sa ndey ak sa baay, tas nañ ko ci ay doom, nga am say doom sax sa xarit dugg ci def ca la ko neex ci sa ay njaboot, loolu am na. Ñu ñëw ci sa sëyukaay bi, sa xarit dugal na ci loxoom ba tas sa sëy bi. Waaye yéen lii jàmm la rek ci xarit ba tey. Xarit boo ko déggee ci suñ biir, ñun ci ñun ku ci ku ñu neex rek dinañ koy wooyee sama xarit bi. Mais xarit biir ma dafa am ñoo xam ne dañu ne xarit amul, ankay am na. Am na xarit yoo xam ne dañuy daw res. Waaw, saa yoo leen fa nekkalee nag ci seen li nga xam ne mooy seen bànneex, saa yoo leen fa nekkalee bés booy yor sa bànneex rek xam nga ne dañ lay daw. Yooyu ay xarit yu bon lañ, yooyu ay xarit yu soxor lañ. Am na xarit yoo xam ne bëgguñu nga rafet, bëgguñu sa jekkaay. Saa yoo ko defee buñ la mënee tuur asib sax dinañ la ko tuur, te li ci ron yépp ñu ngi koy dugalante ak ay sëriñ ci ron. Am na xarit yoo xam ne sëy bu ñu toog, sëy boo toog yow wallahi doo ci jagle, ndig say xarit ñoo la koy yàqal. Benn ñu ngi wër ci sa ay mbokk jëkkër di fa wax lu salte, benn ñu ngi lay toogee toogee yu salte, benn ñu ngi déggale sa jëkkër yeneen yu salte salte, mbaa di ko déggale seen jëkkër yi, seen jëkkër yi di ko jotale say góor, sa góor yow, ba nga xam ne yow sëy boobu doo ci toogati. Te bés boo randatu ci sëy bi, ñoom ñooñu dañ ciy béggee bu baax a baax a baax, te ñoom ñooñu ñooy ñii ñëw di lay wax naan la ndax yow yaa koy nangu. E bàyyiwaat leen seen xel lii ci xarit de, li ci xarit la Youssou Ndour woy ba tey de, yépp ma di leen ko firil benn benn. Am na xarit yoo xam ne jëkkër ji ngay sëyal sax xam nga ne ñoo la koy wutal. Waaw waaw, mais nag ab caali da leen di gaaw a fatt rek ñu ñëw tas sëy ba nag. Ndegem ñoo la utal jëkkër, wallahi azim buñ demee ba gis ne yaa ngi avancé mbaa loof am na sa diggante ak sa biir kër, yow lang ci doon séntu yaa ngi ko ciy dab, yow miy xarit biñ la ko may. Xam ngeen ne xarit yu bari dañoo yor xolub añaan, dinañ fexe ba tas sëy boobu noonu. Ci kaw buñ ko mënut ci kàddu dinañ la ronu ci sëriñ si. Wallahi ba foo toog rek ab dëddaat le dañuy faral la am, nga toog kooku di la mere mbaa yow nga di ko mere bay paak sa bagage. Bu ñu demee ba ca biir xarit am na ci njëriñ, xarit am na ca wàlla. Mu am xarit yoo xam ne dañuy nëbbatu, ñoo gën a garaaw nag, moytul ma leen. Xarit yi nga xam ne boo nekkee ak ñoom ñaar, yéen ñaar kese, muy ci téléphone mbaa ngeen ànd mbaa lii na xam loo leen di def daal, mais yéen ñaar rek dalay won ne moom sa waay la. Waaw, baal leen ma, day am koy woote, bu kooku woote daf lay won ne la yow waayam nga, di def ak yow jàmma, di indi buñ weex daal, ankay di indi li nga xam ne yow daf lay won toujours ne sama waay nga, sama waay nga.
Mais fexeel ba ngeen nekk ci mbooloo, mbaa fexeel ba keneen ñetteel leen. Lu ëpp yépp day faral di nëbbu sa diggante ak moom, mbaa mu di ci won, di ci yemale, di won moom fi nga yem ak moom. Yooyu xarit bàyyi leen xel, xam nga ñooy xarit yi lan? Ñooñu ñooy xariti ngistal gi. Waaw, ndi xariti ngistal mooy boo nekkee ak moom rek ankay, mais boo demee ba nekk ci mbooloo, bàyyi leen xel bu baax ñi leen di daw. Bu ñuy commencé di nëbbatu di la daw rek, xamal ne yooyu xarit ñooy poison yi, ndig yooyu xarit ñooy ñi leen di faral a toogee. Kon foofa de rajaxe. Lii ci xarit laa leen di wax ba tey de. Mu am xarit yoo xam ne nag dañuy dugg diggante yaay ak doom, njaboot gaangoog ankay, di suuf suxal ay njaboot, nan la ñuy def ba ñaawoo seeni kilifa. Loolu daa am ci ay xarit ba tey. Am na xarit yoo xam ne pour wax leen dëgg, luñ la may yow àddina du xam sax ne may nañ la de, ndig sa sutura moom nga fay koofa. Mais luñ la may laa wax, yow bala nga koy sol mbaa bala nga koy lekk mbaa bala nga koy jëfoo, mais sax sori na, luñ la abal rek ci gàttal dinañ fexe ba ñeneen yëg ne ñoom ñoo la may mbaa ñoo la abal. Ñooñu ñooy xarit yi nga xam ne ba tey ngistal lañ, dañuy defale mais yeggul ci seen xol. Ñooñu ñooy xarit yi nga xam ne dañoo añaan, mooy ñi nga xam ne sax buñ la abalee yére nga sol ko, yére ba gën a rafet ni ñoom gën leen a jàpp, yii ëpp na niñ la koy añaanee sax ëpp na. Am na xarit yoo xam ne nag luñ la abal bañ nañ ko ba ci suñ paree sax dañ la koy may. Ñooñu ay xarit yu baax lañ ba tey, laalaguma leen. Ba tey di ñëwaat xarit yi nga xam ne dañ lay xamal sa biir, xamal la sa biti, te di la jay naan la billaay waaw defal li ngay foog ndax yow lu baax li rek lañ lay wax, parce que lu baax lañ lay wax ankay, mais ndekete woo mooy bukki yi nga xam ne dañoo sàngoo der bi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron di la yàqal center, di la yàqal west, east, south, north ak center ba, di la ci yàqal yàqal yu salte nag. Te seen yàq li ma jàqal ci ay xarit, seen yàq yemul rek ci gémmiñ gi, déedéet, yemul rek ci def de, seen yàq dafa ànd ak sëriñ ci. Bàyyi leen ko xel bu baax. Yooyu xarit, xarit yu ëpp yëpp dañuy sëriñ ci seeni xarit. Xam nga lu tax? Ndig ñooy day gën a am accès ci seen biir xarit yi. Ñooy ñi nga xam ne dañuy am demalante ak ñëwalante. Am na xarit yoo xam ne dañuy liggéey seeni xarit laa lay waxal ni te xamu leen ko. Ñu ngi koy def ci lekk yi ankay, fi ñu la bëggee ñu ngi ko fay amee. Ñu ngi tiba seen suufi tànk yooyu am na ci xarit. Bàyyi leen xel nag bu baax a baax a baax, parce que jàng weesuwul kenn samay tippoos ankay. Waxuma ne ku nekk boo gisee sa xarit rek nga ñaaw ci njort de, mais temps yi daa baax nag samay tippoos, parce que ay xarit dañoo sori torop fu mu nekk nii, ndig ñu ngi rey nit ñi, di kasaara nit ñi, ndig seen xol yu añaan ak seen xol yu bon. Mu am xarit yoo xam ne lépp loo xam ne laa wax, waxtaan nga ko ak ñoom, bu génnul ci biti rek, wallaahi ngeen xam ne Yàlla amul. Yooyu ñooy xarit yi gën a soxor ci xarit yi ba tey di leen ko wax. Bu génnul ci biti rek laa wax, ngeen xam ne Yàlla amul. Lépp loo leen mas a wax day génn, surtout boo leen demee sax da ngeen xam ne jotee ngeen baa ngeen ñaawoo. Lu ëpp ci xarit yépp ngeen bàyyi ko xel temps yi ci WhatsApp yi, dañuy téeb seeni xarit. Waaw, di téeb seen xarit pour denc seen evidence, pour denc ko comme banque nañuy dencee, pour bu ñu jotee ñoom am nañ liñ koy xasee. Waaye yooyu xarit nag, oh, yal nañu ci Yàlla musal. Mu am xarit yoo xam ne loolu rek mooy seen soxla, loolu rek liñ lay jëncal, mbaa nga wax leen dara ñu jël loolu, loolu la ñuy denc, wax jooju la ñuy denc. Même buñ ko dencut ci WhatsApp, même buñ la teebut sax, loolu dugg na ci seen xel bi rek. Bés buñ ñu ngi yàkkamtu pour joteeg yow pour wax la njaajan njaay. Yii xarit ak a bon ba tey. Mu am xarit yoo xam ne dañuy bëgg di fecc ci seen kaw gàcce morom toujours. Loolu dafa am te ñu di leen wooyee sama xarit bi, te ñoo leen gën a mun a demal nag. Moytu leen ci xariti demalante gi, xariti demalante gi laa wax de, moytul ma leen ankay. Ndik xarit bu baax dafa am, xarit bu bon dafa am, xarit bu baax, xarit bu baax it am na, xarit bu bon ak xarit bu bon it am na. Ba tey li nga yéenee sa waay jooju, lu ko raw mu ngi la ko yéene ci lu baax. Li nga yéenee sa waay ci lu bon, lu ko raw mu ngi la ko yéene ci lu bon. Am na xarit yoo xam ne nag li ñuy yéenee seen waay ci lu rafet, lu bon la leen seen waay di yéene. Am na xarit yoo xam ne bëggu ñoo gis seeni waay, te fekk sax ñoom ñi ngi am jëkkër ñoom ci seen bopp de, mais saa yi ñu waxee ne jëkkër jàmbur a baax, ñu ñëw ci exemple boobu rek, ñu tibbee fu ñaaw teg ko jëkkëri jàmbur gi. Bu fekkee ne foofu amuñ fa place, yee jabar ja la ñuy uti.
Bu fekkee ne amuñu ci jabar ci place ba tey, njaboot gi la ñuy uti, waaye sikkaange ñu ngi koy ron, sikkaange ñu ngi koy ut. Ba tey su ma ne xarit, maa ngi laal mbokk yi, mbokk yi ak xarit moom laa indi nii jaxase ko, ñu di leen wooye sama waay. Ankay am na xarit yoo xam ne laa ilaha illallah, ay bu la jëkkër doon wut si laa wax rek, yow bu ñu njëkkee tasee ñoom rek, wallaahi waxuma la ngoro gu continuer sax, mais takka du ci am. Ngoro gee du continuer ba takka du ci am, gomu leen. Ndig ñoom ci seen bopp ñoo lay won ne dañ la bëgg, bëggee la kaw, bëggee la suuf, ay feni kese laa wax. Moytu leen ñi ngeen di demal waaye samay tipos jàng daa jot. Ndekete ñu ngi nekk foofu noonu di won kooku ne ko yow ab lii nga, yow baaxuloo, yow góor ñi yëpp la tëddoo, te yow yaa ngi ko jàpp ne yow sa xarit la de. Yow boo amoon sax sa mbaraan di nga yàkkamti ñëw, suma xarit bi xaaral ma nettalil la, te neen lañ koy defee. Sama maas gu féexee, suma xarit bi, yow su ma la waxee li ma def, yow su ma la waxee nga nekk ci téléphone ba, waaye yow ëpp na. Bu paree xam nga lim lay def, gis nga kooku ngay ngor, bu amul si moom accès, bu ko jege ñu sax, ka ko gën a jege ci maam Adama Njaay dina ko uti ba nettali ko yow yaay kan. Moo xam daf ko nettali mu right, mbaa daf la ci sosal, mbaa daf la ci fenal, mais dalay yóbbu. Déggu leen ma ba tey de, bu ma ne xarit ba tey maa ngi laal ne xarit ak ay mbokk laa boole nii yemale. Ñëpp ñu di leen wooyee sama waay, parce que yéen ñu bari dangeen toog ci ay erreur. Ankay, mais tey nag dinañ leen wax, ñeena ñi dañ ko dund, ñeena ñi ki leen jege moo ko dund. Kon baax na ñu ñëw di waxtaane ci sama xarit. Yaa ngi bëgg a jënd nag sa lu rafet laa lay waxal nii, nga wax ko sa xarit. Ëpp na nim lay añaanee ba jiitu la yow fi ngay dem pour jënd ko, mu njëkk la koo jënd, ñëw indi ko, won ko mbooloo àddina yépp, tey xaar yow mi ko jëndi. Boo koy jënd fekk jiitu na la, te fekk na yow yaa wax sa xalaat mbaa yow yaa wax li nga bëgg, mu jënd ko ba pare jiitu la ci ñeneen ñi, ñépp la lay jiitu. Boo reppee ba dem jënd loolu, mu won ñooñu ñépp ne moom nga toppandoor mbaa moom nga dégg rek mu dem di ko jëndee rek, yow nga ñëw ne yow it danga ko jënd. Am na xarit yu mel noonu. Ñi ñëw ci xaritu wujje, loo jënd ñu jënd ko, loo def ñu def ko, loo wax ñu wax ko. Ñooñu xariti ay wujje lañ. Xariti wujje dafa am. Xariti wujje moo lay wujjee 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 wujje ba nga xam ne yow jëkkër ji nga am sax di sëy ak moom, moom saa yu nekk dafa compete sa jëkkër ak jëkkëram. Bu nit ñi ne woon yow sa jëkkër a baax, moom it fu mu jaar dina hee, man de suma jëkkër démba lii la ma defal, man de suma jëkkër étage ba ma lii, man de suma jëkkër, te du musa wax ne yow sa jëkkër ku baax la. Mu am xarit yoo xam ne fépp foo xam ne yow di nga fa taxaw pour ñu suufe la, dinañ ko def. Ñaareel, xam nga nuñ koy defee, saa yu nekk dinañ tagga yow jëkkër ja nga am. Waaw, ba tey bu ma leen waxee ne ci xarit rek maa ngi koy boole ci mbooloo ci ñi ngeen xam. Di tagga sa jëkkër ji te yow di la suufil saa su nekk. Fu ñu waxee ne hey, jëkkëram ni mu kuulee, ni mu baaxee, dangaa dégg ah moom kay, ah moom kay xaw ma kii lu mu ko doyee, ah jëkkër ju baax jooju bu yeboo sax ñu ne waa tippoo boppam lay wax ankay, parce que dégg naa ko ba sonn man mii de, mais am na ñeneen ñu koy dunda ba sonn. Foofu la ñuy ñëw di presse sa jëkkër, di ko ekkati ba pare yow di la suufeel. Léegi-léegi dañ la koy déggale sa carrément, yow ah ni nga mel nii, ah man kay dama dee yërëm sa jëkkër ji mbaa damay yërëm sa jabar ji, yow ni nga mel nii, yii yëpp ay xarit dañ koy def. Te moytul ma ba tey di leen won xarit bu lay daw mooy sa waay. Benn mu nekk sa mbokku jëkkër mbaa mu nekk sa mbokk mbaa mu nekk sa mbokku jabar, waaye ci gàttal ki lay daw te mu nekk sa waay. Saa yow leen wéetoo sa waay la, mais bu leneen demee ba wone wu war caa am ba nit ñi war a xam ne yow yaa kii fi ngeen toll mu di la daw, moytul ma booba nit. Xam ngeen booba nit mooy kan? Booba nit mooy ki nga xam ne fuñ la toogee ci lu ñaaw moo ko commencé, number one. Number two, lu nit ñi xamul nga xam ne yow sa diggante ak moom rek la, yow yaa ko xam, people na ko ci biti. Number three, toujours dafay am kersa ci yow, surtout sax ñu mel ni tey ñi lay waaw mooy loolu, baaxuloo, caga ngaak, lii ngaak, sàcckat ngaak, fenkat ngaak. Moytul ma sa waay bi lay daw. Sa waay bi lay daw toujours mooy ki nga xam ne saa yu nekk mu ngi ebbi nit ñi ci sa wax. Saa yu nekk lu nit ñi war a xam ci lu ñaaw moo leen ko wax, mais du leen dante dara lu rafet. Moytul ma façon yi qualité yooyu. Te ñooñu ñooy ñëw bés boo amee sa bés laa wax de, ñooy ñi nga xam ne ñooy ñaawal sa bés ba ba ñaaw tukur tush.
Te dinañ la woye si ni la ndawtal de, defal la lu ne nga fa ne yaa ca nekk. Bu yëf yaay paase coow la jip, bu yëf yaay paase sutura gi nga ko waxoon ak li nga ëmboon ne yow loolu nga joytu ak nim la taxawoo woon nga fanda koo koy sa waay. Non, ëpp na duy nekk sa waay. Lépp lu waay Yàlla xam ci biti, bu coow la jibee rek xamal ne lépp lu nit ñi xam moo leen ko wax. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi sax duñ xam seen yére, seen yére ngénte, duñ xam seeni or, duñ xam seeni dara, waaye seen xarit dina leen ko, dina ko xam. Te bu yëf yay paase, balaa yëf ya sax sa la lay lalal ay jamfaa, ay or. Ku nekk mu naan yéreem bi de man maa ko abal ankay. Mbaa nga dégg moo or yi mu takk sax maa ko yebal xaalis dina na takki or yi na def lii. Loolu xarit da koy def. Tey lépp yaa ngi jàpp ne yow kii sa waay la, kii sa xarit la. Ba tey di leen waxaat ne xarit moo ba tey ëmb na lépp. Sa waay la mooy mbokk mi ñuy wax nii rek, mbokk mi ak xarit bee mbokki jëkkër rek ñépp a yem. Waaw, li ci réglé 10% la. Mu am ñoo xam ne kàddu gu ñaaw buñ dëgg ci seeni xarit, ñoom dañuy won nit ñi ne kooku amuñoo moom benn affaire, mbaa dinañ ko bàyyi, mbaa ñoom nii rek lañ ca lem. Waaw, duñ dimbale kooku si kaw, duñ ko dimbale ci suuf, te fekk kooku def nag ñoom lu rafet a rafet a rafet rafet, macha Allah, wallahi azim, def nag ñoom lu rafet, ñu di ko wooyee ba tey sama waay, ñu di ko wooyee ba tey sa xarit. Bu ñu gisee feneen rek lalu nañ fa, bu ñu gisee feneen rek lalu nañ fa. Te ma wax leen leen, waay yu bari ñoo defar ay diggante, waaye saa yu ñu defaree diggante ba pare rek, hey, dañ leen di or. Xam ngeen loolu mooy lan? Léegi-léegi nga am sa waay, nga am sa xarit mbaa sa waay, nga boole kook nit, bu dee ci ngoro la salaam, bu dee ci ñoom ñu xaritoo salaam, ba tey mun naa nekk jigéen ak jigéen sax, ñu dem ba xamante, mbaa ñu dem ba am ñëwalante ak demalante, am wooyante. Yow ma nga xam ne yaa leen boole, yow lañuy or. Gomu leen, yow ma nga xam ne yaa leen boole ci sa xol bu rafet laa wax de, nga ne sa waayi waayi sa waay la, da ngeen dee faral di dégg may koy wax sa waayi waayi sa waay la, yow lañuy or. Mu am xarit yoo xam ne nekkewuñu dara gannaaw yàq seeni xarit ci jow. Maa leen ko wax ba képp ku leen bëggoon xëjamal nañ suuf si, bu yàggee ñuy dellu ginnaaw. Yooyu xarit dañoo soxor, ndig ñoom soppuñu la tey wane ne dañ la bëgg. Mooy xarit yi nga xam ne rek ñoo nekk snake on the green grass yi. Te képp koo xam ne dañ la bëgg yow, képp koo xam ne mu ngi la bëgg, yooyu xarit dinañ ciy dox yu salte. Am na xarit yoo xam ne dañoo jàpp seeni xarit nii reet xànd ñu di leen jow. Maa la ko wax, loolu am na. Ñu di leen jow te yëguñu ko. Am na xarit yoo xam ne dañoo jàpp ni seeni xarit ñu di leen sotti lu mel ni xeme, te fekk ñooñu def nañu ak ñoom lu rafet, ñu di leen jow ñu jàppaleen. Xarit yu bari ñoo tas kër yi tey. Xarit yu bari ñoo tas sax liggéeykaay yi ngeen bokk sax ngeen koy wooye suñu liggéeykaay ci ay nit. Xarit yu bari tey ñoo tax ba seeni xarit wallaahi lu nekk ñàkk nañu ko ci ñoom, te boo ñàkkee rek ñu jox la gannaaw, ñoo goradi. Am na xarit yoo xam ne xarit daf leen jaayal jaral seen bakken bi. Man gis naa ko, man dama ko gis parce que man dama ko am. Man dama am xarit boo xam ne dafa taxaw dàgg santek ay nit, defantek ay nit ci man kàddu biñ ma doon jox, te man fekkewu ma, nekkuma fa woon sax, mais xarit bi dafa taxaw ba di ca xeex xeex yi diir maa laa lay wax nii. Yooya xarit laa wax de, man ba may dee samay xarit la ñuy nekk. Dañ fa taxaw takka bu takku ba dëgër, nga gis ko ni muy xeexe ba àddina yépp di ko waxantoo. Moo tax ma ne leen bu ñuy wax ne xarit bu yàgg dëgg la, xarit bu nekk tey tey sax war naa mën a nekk dëgg bu dëggoo ci yow te dëggu ci kooku. Am na xarit yoo xam ne fu nekk lañ demal seeni xarit, fu nekk lañ ànd ak seen xarit, lu nekk lañ sigil seen xarit. Mais dafa am xarit yoo xam ne fayuñ leen seen bor ndig dañ or. Waaw, te ku ci or rey na dëwal gisuloo ko rek nga xam ne mooy loolu. Am na xarit yoo xam ne dañ lay bëggee kaw bëggee la suuf. Bu yeboo ñu ne la yow caga nga dinañ la bëgg, bu yeboo ñu ne la góor jigéen nga dinañ la bëgg, bu yeboo ñu ne la lesbienne nga dinañ la bëgg. Te fi ñuy fanaan dinga fa fanaan, li ñuy lekk dinañ ko lekk, amul ñu ci yow benn rusluwaay. Yooyu xarit yi piire yi mooy xarit comme li Youssou Ndour doon waaye rek. Sa naxar dafa war a nekk naxaram, sa bànneex nekk bànneexam. Am na xarit yoo xam ne boo bànneexoo rek la ñuy dem ak yow, mais reppal ba nga am fitna.
Duñ la jege tey, duñ la jege ëllëg. Te boo amee fitna, ñi lay jege, mbaa nga feebar, ñi lay jege mbaa di la bàyyi xel, ñoo ñooy sa xarit. Ma am xarit yoo xam ne ba tey dañuy daw res, bari na. Am na xarit yoo xam ne dañuy woo sëriñ yi ba Afrique. Moo tax ma ne leen xariti diaspora bi dañoo garaaw. Man tey duma fi wax benn xarit boo xam ne dafa nekk Afrique, xaritu diaspora bi laay wax. Am na xaritu diaspora boo xam ne laa wax yi garaaw yi ñu ngi ci diaspora bi, te li ëpp yëpp fii la ñu dajee, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Ñenn ñi sax su ma ne xarit ba tey maa ngi koy leeralaat, ay mbokki jëkkër bokk nañ, ay mbokki jabar bokk nañ, ay ñi nga xam ne xarit yaa ma neex yi bokk nañ, dox dajee xarit bi tamit mu ngi ca, dem liggéey nga am fa sa xarit ba tey mu nga ca, mais ci suñ biir askan bi la. Am na xarit yoo xam ne laa la wax de, dinañ la sosal ba sosal fu dara nekkul, te yow doo ci yëg dara, doo ci xam dara, te saa yoo jógee nga foog na say xarit lañ. Am na xarit yoo xam ne dañoo am ñaari xel laa lay waxal ne si seen xarit ci seen góor, te wóor na la wóor Yàlla ne wallahi al azim seeni xarit teguñ sax seen góor ñi xel. Nga toog waxal seen xarit, waxal sa xarit yooyu lu salte lu ñaaw ba àddina di ko dégg. Yooyu ñooy xarit yu bon yi. Te am na xarit yoo xam ne dañ koy def. Am na xarit yoo xam ne ni ñu toogee fii ci diaspora bi, wallahi al azim, ak mbokk yoo xam ne niñ fi toogee, seeni xarit, seeni waay ñoo tax ñu toog fi, ñoo tax ñu toog fi tey toog bu rafet. Mais tey ñooñu ñoo nekk seen noon. Waaw, tey xarit yooyu ñoo nekk seen noon. Am na xarit yoo xam ne dañ ko bañ ba dëkkoo woon leen sax, mais lépp lu fanaan ci sa biir kër gi ñu di ko wooyee sutura, ñoo ko yébbaane ci biti, ndik rek bëgg sa ñaaw teef. E lan kan mooy sa xarit? Waaye samay tipoos, sa xarit mooy ki nga xam ne ñu ne la sa boñ weex na, ankay balam doon weex dafa xonqoon, waaye ñu ne la sa doomu ndey moo tax ba yow sa boñ weex, ndig moo la ko wax ba tax nga xam ni ñuy soccoo ak ni ngay soccee sa bëñ ba tax bëñ yi weex. Kon kooku sa doomu ndey la, ñu di ko wooyee xarit ba tey. E li ci xarit mooy am na xarit yoo xam ne laa wax de, dañuy yàkkamte dégg yow sa tifaan, ñu jël téléphone ba, te lépp loo xam ne yow daf lay métti balaa àddina di ko wax, yooya xarit ñoo lay gën, ñoo lay njëkk a publicité. Am na xarit yoo xam ne boo photo woo sax dugal ko, waxuma la nga photo woo ak sa jëkkër de, waxuma la sax nga photo woo ak sa góor nii de mbaa vidéo de, mais dafa am xarit yoo xam ne dugalal rek sa photo bu ndaw nii rek bañ xelmet li, fekk ñu ngi la teg but ci kaw yow jëkkër ji la nopp, mbaa ci kaw yow jabar ji nga xam ne macha Allah. Te lii yëpp ci xarit ak mbokk la am nag, ndik añaan. Mu am xarit yoo xam ne dañuy rawante, ñenn ñi rawante nañ ci biir diaspora bi, ñenn ñi ñu dem rawante Afrique, mais ba tey xolub iñaan ku ko xarit bu ko ci am rek, wallahi azim, moom la ñuy deeyaale, ndik dañuy bëgg di soxor ci seeni xarit saa yu nekk nag, saa yu nekk. Te léegi dañ ko boole ak liggéeyante gi. Ma wax leen ci yenn kër yu bari mu ngi na xaritaa yi, mais du ci dara nag, ci xarit yi la ñu ngi koy boole ay xalimba, ay liggéey, ndik soxor. Lii yëpp ci sa waay. Kanay sa waay? Sa waay mooy sa xarit, sa mbokki jëkkër mooy sa xarit. Mu am ñoo xam ne fii may waxe ak yéen, ñu bari dund nañu ko, dañ leen boole boole laay wax nii. Xëy na di nga xamoon ne kii kii la, kii kële la, nga dem ba indi relationship boole leen, mais tey ñooñu ñooy doon sa noon, tey ñooñu ñooy doon sa ennemi. Waaye li ci xarit mooy lii tam man naa neex samay xarit. Lii dañ indi part one rek parce que bëgguñu vidéo bi gàttam, te xarit numéro 2 dina ñëw. Te lii képp koo xam ne yaa ngi dund lii nga xam ne mooy kenn mooy sa xarit, bëgg naa ngeen woote mbaa ngeen bàyyi voice, ngeen wax ma lanay xarit, ngeen wax ma seen dund dund ci xarit. Bu boobaa ñu ñëw di yekkale, parce que part one rek lañ defagum ni rek si xarit de, mais xoolal leneen li ci xarit yëpp dina ñëw. Am na xarit yoo xam ne ndeysaan fu ñu lay xasee rek la ñuy bëgg a toog di xaqataay naan ñaw, te buñ paree oola, ah billaay warutoon a demee nii, yow kay nii, yow kay ne la yee ëpp na. Ba tey xaritu ngistal la, ndég bu ñu weetoo yow rek def loo rafet, mais boo leen nekkee ci mbooloo ñu def ak yow lu sew. Am na xarit yoo xam ne dañoo añaana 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 añaan ba nga xam ne wallahi àll maa leen ko waatal, dañoo soxor añaan ba bëgg a dee. Duñu fàttaliku démb, lépp luñ la defaloon rek bëgg nañ mu kasaara, te fu ñu toog di ko wax. Wax naa leen ne jëkkër sax buñ leen ko joxoon sax, buñ la ko joxoon sax, Bu ñu paree, jëkkër jooju dañ koy bëgg a tas, mbaa jabar jooju dañ koy bëgg a tas. Toujours ñu ngi seet naka la ñuy feccee ci kaw gàcce nit. Am na ñoo xam ne dañuy ànd suba, ànd ngoon, ànd guddi, ànd bëccëg. Ankay, boo leen defee dara together, bu ñuy pare, dem leen ci bitik sax laa leen mën a wax, nga sàcca mu sàcca, nga seen ndax yow sa sàcc du feeñ. Xaritu soxor yaa ngoog. Ankay, yéen a ko defandoor de, mais yow la sa bos bi di feeñ. Xarit yi soxor yaa ngoog. Wax naa leen nag lii nga xam ne moom la ñuy ooyee xarit, te ñu war koo moytu bu baax a baax. Du ma ne xarit amul ba tey, non, daa am. Am na xarit yoo xam ne sakanul nag, 10% la. Foo deyee ñu deyee fa. Am na xarit yoo xam ne saa yu leen seen jëkkër yi dóoree, ndeysaan, ñu yëkkati téléphone jooy ci seen beneen noppi xarit ba bëgg a dee. Kooku jooy la leen ba bëgg a dee. Ñu ngi teg téléphone bi bara bur di set. Ma Paate dina xam ne sa jëkkër dóor na la, ma Demba dina xam ne sa jëkkër dóor na la. Yow da ngay jékki-jékki rek génn ci biir askan bi, ñëpp di la xoole ne ii, déggoon naan kii, ndekete lii la ko jëkkër ji def, ndekete lii, ndekete lii, lépp sa xarit moo nekk ci ron. Billaay, yéen a soxor bàjjo. Ni ngeen mel. Non, ñun buñ ko naree mel, waaye yal nañu Yàlla aras yóbbu ñu àllaaxira mu jeex tak, parce que bàkkaar gii kenn mënu koo dund. Mu am xarit yoo xam ne dañoo siis nag, pour wax la dëgg. Ankay, dañoo siis. Diw bi ñuy diwoo sax, boo leen ko laajoon ñu wax la leneen, te boo koy diwoo mel ni asib. Loolu am na ci xarit. Am na xarit yoo xam ne dañ lay bëgg a bëgg boo xam ne ba bëggale la sa yaay bi la jur, ba mel ni ñoom ñooy taawi néeg ba. Waaye boo paree or leen, yéen a soxor te bon. Boo leen paree di wane ne yéen, yéen a gën ku ne. Mu am xarit yoo xam ne yee ëpp na. Maa leen ko wax. Am na xarit yoo xam ne xariti àndandoor rek la, xarit yaa ma neex. Boo leen waree ànd dem ci bitik, démba wax naa ko, ñoo lay jiitu ca bitik ya, def li ñuy def ba pare, naan la: "Ah, waa léegi maa ngi fii." Ngeen tase te du la yóbbu ca bitik boobu noonu, yóbbu la ci bitik yu bon, mbaa mu def ak loolu bon. Mu am xarit yoo xam ne nag seen xol yi ñoo set, lu nekk def nañ ko, lu nekk def nañ ko ci lu rafet rek pour seen ànd rafet. Mu am ñoo xam ne dañoo dem ba mel ni sax dañoo ragal seeni xarit, fekk du ragal, dañ leen bëgg, bëgg leen te miin leen te bëgg seen jàmm moo tax. Waaye xarit li ci ëpp yëpp dafay ori. Yéen a may dégg, wax naa leen ne am na kaa bu fi dox nii. Non, dafa ëpp. Xale bu jigéen bi dañ ko doon ut si ngoro ga ca ron, fala waaja yi, fala xarit ba jo ba mu xamee ni kii daf koy ut, fala ko ronoo. Waaw, dem ca kooku naan ko kii caga la, kii day mbaraan, kii day njaalo, kii day lii, ba xale bu góor bi dellu ginnaaw ba dem takki keneen. Loolu yëpp nga di ko wooyee ne kii sa waay la, te lépp lu kooku xamoon teg na ko ci noppaam yi, déggale ko ko. Mu am ñoo xarit yoo xam ne saa yu seen sëy yi tasee, billaahi, seeni xarit dañ koy béggee. Fuñ toog nga dégg: "Waaw, daf ko sonnaloon, dafa tàyyi, dafa lii." Ay ëpp na. Ba tey buñ na xarit, ñu ngi laal mbokki jëkkër yi ba tey ak mbokki jabar yi de, parce que ñoom ñu bari ay orkat lañ. Ba tey ñu ngi ko naan xarit, waaw, mooy sa waay. Ankay, loolu rafet nga leen di defal laa wax. Bu ñu demee ba jiitu or la, mbaa bu ñu demee ba placé wu or la, mbaa bu ñu demee ba yëgante keneen or la. Lii moo fi xew nag samay tipuus. Ma ñëw rek di leen bàyyi ne 40 minutes lañ koy def, muy kan mooy sa xarit part 1. Part 2 nag dina ñëw, maa ngi leen di bàyyi nag part 2 bi, yéen yéenay gën a eggali, parce que lii ma wax ci xarit yépp, man dunda naa, keneen dunda na, keneen dunda na ko, keneen dunda na ko. Soo ñu ñëw boole yépp di ko wooyee sa waay. Kan mooy sa xarit? Ñu di ko wax rek xariti diaspora bi. Ankay, xariti diaspora baango, ñenn ñi abal nañu sax seeni nit passeport ñu dugal ci ko fi, te bañ fi duggee ay di mbuuru sarax ak boobu tamit samay tipos. Ah, bu ñu demee ba avancé ba toog rek, yore seen ne léegi ñu ngi liggéey rek, mbaa xëj na sax boo leen abalu passeport, bu ñu ñëwee nga yore leen bañ liggéey mbaa ba placé wu, ñu jël la def la sa noon. Mu am ñoo xam ne sax ñoom bu xarit ba ñëwee rek, ñoom fu mu nekk ne xolub iñaan dab na leen ba ngeen xam ne fa la ñuy yem. Et lii laa amoon li ma leen di indil tey ci xarit. Ñi koy ñëw nag di sent ak yeneen yaa ngi ñëw. Sanse gi nag ges laa sol nii rek, ñawal ko sama bopp, di ko may nag samay tippuus yëpp. Love you nag so much.